Kenn bëggul buy
Ah,
Non, yow kenn
ma
ndekete malaaka moo gis
dénku la
Pa
amal
bu la neexee rek
Ousmane
malaaka
ngoone kenn dénku la.
réew mi
moo ne dafa naaw ci fauteuil
Waaw.
réew mi
bi.
Déedéet, ma ni déedéet, waxuma.
daal kenn ku nekk li nga yor kenn bëggul ko ko tudd.
Waaw, léegi déglu ma, dégg may déglu nag sëñ bi nag, ñoo bokk sëñ Saliou, maa ngi ñu ci safar ñaari fan safar
Déet. Ah.
Génn naa foofu.
la.
Baab bi mu ngay baab, ma ngi koy baab.
Waaw, loolu addiya la.
Ngoone jënd na glace, c'est la première fois ma gis ngoo jënd glace.
Xoolal, loolu addiya la, taalibe ñoo ma ko jox addiya.
Du ma ci waxaat.
Ah
Mais saagu première dame bi moom, saagu première dame bi nag, saagu première dame bi moo gën a seer li ma yor.
Du dara, du ma ci waxaat, du ma ci waxaat, du ma ci waxaat.
2 millions 500 la gars yi wax wala.
Ah, man daal du ma ci waxaat. Yow moom yow kon doxalal.
génn ci.
Loolu addiya la.
Waaye
Mais nag sëñ Mara, am na loo xam ne dañ koy wax te man li attiré sama attention mi ngi bàyyeekoo ci l'ancien procureur Aliou Ndao.
surtout.
Waaw.
Ah.
Dafa toog ci ab jotaay mu ne ku xeeb ni mbiru maam neewu ca xamoo lu xew, ndax man dal na ma. Ma nekk en pleine audience, ñu indi seen maama ni jàkkaarloog man di wir di ma xool. Ma nit ma jaayante kook ñoom ci wàll wi.
Allahu akbar.
Am ñu ne ñii ñuy waajal lijjanti ak liñ bët di xool nan lañ yoree woon la ca am ak la ca amul, ñu ngi toogaaleeg loolu.
Laa ilaaha illallah.
Mën nañoo seeti ñu mel ni yéen pour ngeen dimbal leen ci bunt yi ñu jaar pour raw.
Maa ngi nuyu doomam Lamine Ndaw mi nekkoon ci biir kaso bi.
Lu koy toj.
Oui.
Moom it ba mu génnee ba tey moo tax détenu yi donte am na luñ ci yëg, waaye ñi ngi gën a ñaan président bi mu gën leen a bàyyi xel. Ñu ci bari biñ génnee seen yëf dafa yàqu. Waaw, moom doomam dafa bokkoon ci ñi nga xam ne jàmbaar la ci projet bi.
Invité nañ ko fi woon fii Sans Limites.
Waaw, sama xarit la, day def lu ne. Ñu ci bari nag fi mu ne seeni liggéey, waaye dana baax, dañuy jekki-jekkal rek.
Incha Allah.
Waaye sama waa ji fàttewul kenn te lépp dana ñëw. Gis nga gaañ yëf yi lim leen jaral ëpp na bakkan. Lii maa la ko wax. Man nit nee na ku jàpp ne lii nii lay demee rek ku ne dem yaa ngi nax sa bopp, te ku mag la. Li nga naan maa man ak maa def lii, moo tax léeg-léeg damay gis xale yi am na koo doon wax keroog, waaye naan sëriñ du lekk sama dërëm.
Waaw.
Ma ne du dëgg.
C'est Dieu.
Sa jë du dëgg.
Ah, c'est pas les marabouts.
Bàyyiw du dëgg.
Kon xale yi sëriñ yaa ngi lekk seen dërëm.
Ñi koy def ñépp, oui, c'est chaque jour tu es là bien, c'est la marabout.
C'est les marabouts. C'est les marabouts.
Oui, tout c'est ça.
Kon da nga koy bindaat jox ko mu way ko.
Dana wayaat way wi, moom xamut fi yëf yi toll.
Boo koy bindaat loo koy wax?
Ah, dama ko wax toujours.
Waaw.
Tu as bien nu mu tuddati dimbali ma yow it.
C'est des marabouts.
Waxal pourtant ya fi mu ne dafa baax
Ah, ma mi ngi baax de.
Waaw, mu ngi baax.
moo nañu comprendre rek, ñun amul problème.
Gars yi bàyyiwuñu ak Yàlla seen bopp.
Dafa ne dafa ne dafa ne dafa ne.
Loolu amut. Xam nga li gën a neex ci Sénégal mooy ñaare nit ñi li ñuy def duñ ko wax, waaye li ñuy wax duñ ko def.
Le Sénégalais est hypocrite des fois.
Waaw, dama la bëgg a wax na la ci wàllum ñaan ak ci wàllum def ak ci wàllum def lu bu jamono demee ba nit naan rayal ma sama doom.
Ah,
Ah ah, subhanallah.
Waaw,
sa doom bi nga jur dëggantaan
bu nit demee waaw ngo non loolu pour
Pour am alal.
di nga daw kay.
dama la bëgg a wax na la pour sa doom a ngi ci bërëb, ah, ànd ak nit ànd ga neexu la muy def yooyu doo ko mën a wax ci kaw.
Oh mon Dieu. Oh maa ngi daw.
Dama bëgg wax nit ñi ñu fegu. Moo tax lu ci bari Pa Ousmane, nit ñi découragé loo nit, waxuma njabar man,
Tayal loo leen, découragé loo kilifa yi.
puisque li gën a bon, waaw, ñi koy def ñëpp dañ leen di tooñ, puisque boo doxee jëm si duñ la mënal dara te bëgguñu, dañ lay découragé loo pour nga baax. Tey jii yow mii fii nga toog ak la nga def moo tax dañ leen di woowee kër nandi tey. Déedéet, yéen kër gor ñi ngeen,
Jërëjëf waay.
puisque bi xam naa ñi jaayoon seen ngor man, yéenay kër gor ñi.
Ñu kenn waxati nag ñooy kër gor ñi.
Daan nga fi dalal ñoo xam ne ba lépp ne metti, boo nee càppet ba wax daa nga yewwi, daa nga gindi nit ñi. Boo doonul woon ngor jaay nga kenn mësulaa dégg ci dara. Kii duma ñëw ci moom uude lu mu wax ci bëy bu feebar rek ñu ne der baa tax, ndax dañoo bokk sëñ Saaliw.
Dañ naan der baa tax.
Xam nga seen ndóoraan ak seen mujjee ñëw ba coow li bari,
Suñu ASC bi la ñoo mën ñu ëpp doole.
ñu fexe ba yëf yi am. Da ngeen a yaakaare nekkuñu ci seen kaw
Ah,
Ok. Ñu ci bu baax.
Ci kaw ñan?
yéen ñi.
moom da ay mbëtt ak lépp dox ci kaw guddi
Ñun ñi
Xam nga dama déedéet, puisque nit ñi ñoo bëggul lu
léeg-léeg mu jékki-jékki bët ba lakk.
ngoone fi mu nekk dafa am solo.
damaa wax loo xam ne nit ñi ñoo bëggul lu baax. Dama leen a indil lële fa ngeen jaaroon, indil leen i mbir fi ngeen yëf xeex ba yëf yi yegg si fii.
Ñun ña waaw.
Am na ko toogi saalam tey bu gisee nit ñi, xam nga lu muy njëkk a def mooy na plateau bi yàqu te bientôt day tas.
Comprendre ma ban plateau mooy tas bientôt.
De bu may waxi mbir moom, daanaka mbir mi day xaw a mel ni damaa bëgg ngeen fegu ñàkk li ngeen yor te téye ko.
Looloy dëgg.
Donc bu ñu la déggee ci wax.
Bu leen kenn découragé lu ci defar seenu yaram, sàmm li ngeen moom.
Dëgg la.
Gis nga ak farlu akuk way dafa bokk ci nit di ñàkk boppam.
Dëgg la.
Waaye boo toppee coow leeg du ma nag du ma laal ak li
Da ngay xëy rek sa bët lakk de.
Sénégal ñoo lay rey ba noppi ñoo lay ñëw jaale la, dañ lay nax. Ñi ngi paccax paccaxi
Pour bëgg plateau bi tas.
Waaw, dina ma
Bu jugee ci kaw ni gëmuñu ko.
même yow mii sax ñi ngi def pexe mu rëy pour nga jóge fi.
ñaw da nga mën a laaj rek.
Ñu
Déedéet, déedéet, xaaral, nee na fi nga nekkoon baax na, may ma. Déedéet, nii de, déedéet, nii.
Yow sama xarit nga.
Waa, dëgg la.
Yow Yàlla moo la
Kon Pa Ousmane,
Dëgg la.
dimbali ma salaaw.
Waaw.
loola bu amee ca ñële, dama la bëgg wax ne la gàllaaj.
Waaw. Ci ñi fi jóge, waaw.
Merci. Fa laa moo tax ma pëtëxal ci ñii may leen loolu.
Day
Ak ñi wax ni kon ñi wax ni wóorul ñoom opposant yori milliard du rek ci
ay Yankooba jugal surtout.
Li waali li dañ ci ñi ngi tëj gémmiñ, ñi ngi suul, ñi ngi fatt.
opposé waaye day dem ci yii nii ngay wax.
Li ma la wax, dañoo fatt fépp, ñi ngi def lépp. Mbir yi nag bu nekkee ci yow dëgg-dëgg, ñun ñëpp Yàlla lañ gëm, Yàlla lañ bawal suñu bopp. Mais suñu sëriñ sii nga xam ne moom lañ gëm ak suñu mag ñi, ñoom sax dafa am lu ñuy def, dafa am ci lu ñu ne. Man am na xalifa boo xam ne koo xam ne ñépp ko xam ci Sénégal, fi mu daan sangoo saafara noor ak nawet da daan sax ñax. Te bu ma ko tuddoon yow da ngay raam fii, te muy lu wér te mu bind ko. Am na ci koo xam ne bi mu génnee sëriñ si koy duggal xalwatoog yi koy ñaanal yépp 42 la fa bàyyi. Am na ci ñoo xam ne dala ba ci Sëñ Fàllu waxam ji danaan wax ku takkul doo tekki. Yooyu nag dañ koy fowe ñun. Da ngay gis tey nit koo xam ne fenn rek la teg bëtam ak yàq mbir, puisque ñun loolu lañ am. Tey jii bu fekkonte ne Yàlla tere Yàlla tere tëdd naa feebar, bu ma yewwoo lu mu gàtt gàtt dinaa dajale benn 500 millions. Kon ñun mort vivant la, ay néew moom la.
Kon ñi taxaw di jëm ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye
Lu am la.
Am Sonko ak Jomaay nag day yëfi Yàlla.
lu am la.
Ñu bari sax neen day diggante bi day mujjee tas.
Te so naa ñi ngi naan
Ñu bari dañ koy wax, ñu koy faral di ko wax naan diggante bi neexatul. Grand Théâtre keroog gis nga ba ñu ñëwee rek ñu ne ah, ñaar ñi moom li ñu xaw faral di gis.
xam nga Sonko mook Jomaay seen diggante dafa am lu ci ne, te nit ñi xamuñu ko. Man président Ousmane Sonko lu baree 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 ci Sénégal fii dafa am ñoo xam ne ñi ngi tudd turam ak di jëf jëm ci moom waaye xamuñu ko. Ñun dafa am luñ bëggoon, ma wax la ko. Sonko dafa gëm Yàlla. Ñun dañoo bëggoon Sonko dem ci palais bi. Ñun Yàlla ñëw def ay mbiram, Jomaay dem ci palais bi. Kon liñ bëggoon amul man nga ne. Ñu bëgg Sonko bañ lu ko naqari ba ne ko Sonkooy Jomaay. Ba tey ñi ngi ci Sonko de. Jomaay mi nga xam ne toog na bëggul woon sax numéro 2, tey buñ ne ko yaay Sonko, nga xam ne Jomaay moomu tey Sonko miñ jàppoon ne mooy jiitu, Jomaay ñëw jiitu ko. Lu garaaw a ngi noonu.
Mbiru Yàlla
Mu ànd ak gëm Yàlla aku nangu topp ci ginnaaw Jomaay.
Wallahi wallahi wallahi.
Jomaay fi mu ne mënul fay sénégalais yi lu dul li ñu bëgg ci président Ousmane Sonko mu defal ñu ko.
Muy lan?
mooy lan?
Ñun dañoo soxla Sonko gis ko ci palais bi mu jiitewaat réew mi, ndax jàmm laay yéen réew mi man ni ko Jomaay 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 Sonko la.
Mën naa ne
Loolu laa gis ci moom, pas ay xuloo, pas ay xeex, pas ay séparé wu.
loolu mën naa ne
Sonko man
Mel
ñu dem ba mu jiite réew
Sonko day diriger Sénégal te dana ko jiite. Jomaay nekk përëm
mi. Waaw, jërëjëf.
da bëgguma wax, maa ngi wax lu ëpp sax.
ah, wax nga pare.
Sonko daal li ma mën a wax ci gàttal, Sonko loolu ah man de ñaare daaw ma wax gaañu loo xam ne day dañ, waaye daal Sonko dana mos de,
Incha allahu rabbi.
Ah, dina mos.
insha allahu rabbi.
Kon ba mu ko waxee ne ko bi gars yi commencé ba tey ci mbiru jaxase yi ak ñu ne dañu bëgg ñu xuloo, am ñoo xam ne ñoom seen mbëbët mooy ñu nekk ci jàmm.
Loolu la ñuy xaar ah. Ah.
Président Bassirou Diomaye bu mu ne bañ ko neex ne Sonko day xool sa chaise bi, da koy lorñe, mu ne na ko xool.
Waaw. Sonko Jomaay moo gën a yéene Sonko pale bi. Jomaay moo gën a bëgg a fal Sonko, te ndamu Jomaay daf ci bokk ci yiñ ko war a konteel. Nii mu Sonko lii mu def ci Jomaay, Jomaay it dafa ameel bor Sonko. Waaye waxuñu ñun pale bi dañ koy dondonte.
Waxuñu dañ koy wujjante.
Ni ngeen ko waxee nii jóge pareegu leen de.
Waaye lépp non.
Ni ngeen ko bëggee defee nii.
Yow mii sax liñ taxawal dëgg-dëgg, bu la buñ demee ba ci yëfe, bu la neexee nga ñëw mos.
Aman mi. Ak kon toog leen.
Yëf yi des na. Yëf yi des na. Dama la bëgg wax na la ku jàpp ne yëf yi dañ koo téye nii rek fowe fowe, ay xale ñëw coow, wala ngay gis ñuy jëmbantu ay garab nga naan ñii dañuy fo, danañ fo ba defar réew mi.
Ayca.
Dafa am lenn lu ma yéem. Dama xamul ndax seetlu boobu itam nga def.
Mooy.
Damay seetlu en général nit ñi nga xam ne dañuy attaquer Ousmane Sonko yépp, wala ñuy wax ni bëgguñu ko, porté wuñu ko dans leur cœur, maanaam nekkul nit koo xamante ne sopp nañu ko, bëgg nañu ay doxalinam, te loolu dafa yàgg.
Waaw.
Ñi ko dale attaquer ba tey, ñu ci bari ci ñoom néew ma mujjantal gu ñaaw la ñuy am, waaye ci ay jafe-jafe la ñuy mujj, wala tawat dikkal leen, wala daal ay mbir yu ni mel.
Waaw. Waaw. Waaw.
Est-ce que kon li ñuy wax naan Ousmane Sonko walliw la, ku ko tooñ gis ko, dafay bat kàddu dëgg, wala dafa am leen lu làqatu ci ginnaaw?
Non, xam nga nit ñëpp la sax.
Sonko ko songu sax.
Ak nit moom ba ci yow mii ñi la tooñ ñëpp danañ ko gis, ndax am nga xol bu set.
Waaw.
Te Sonko da leen a yéene jàmm, ñoom ñu yéene ko musiba. Waaw.